Waajur ñaan sama baaba fee mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana at mboolem jullit. Waaw, di ziaraat ñëpp, di béywaat ñëpp, di ñaan ñëpp am jàmm, di wax Sénégal Yàlla na fi jàmm sax te yàgg fi. Di nuyu waa koñ bi nga xam ne fi nga fekk mi Cité Baraak, nga xam ni fi laa am lépp, fi la sama lépp nekk. Waaw, di ñaan Yàlla jàmm wér.
Mor Kang Kang, noo ko jëlee ak noo ko préparé?
Waaw, Mor dama ko pare comme ni may pare mbëri rek. Waaw, ndax champion la, mu daan ñun ay champion, bëri ay champion, ndax ku daanoogul ku ne champion nga. Waaw, Yàlla yi tëgg suñu combat man moom Ibulaay tëggu ko, ñoo ngi koy nuyu bu baax. Ibulaay tëgg suñu combat man Mor. Waaw, ñu waroon njàmm. Waaw, wàcc waay métti woon na kay, ndax ku àndal Balla Gaye 2 pare combat, ànd Sa Thiès pare combat, ànd ak Gàkku 2 pare, yaa Fils de Balla, combat yëpp ren koor gi ñun damay woor sax dem dine di entraîner, nekk si entraînement yi di liggéey, xam nga, di job guddee bëccëg, waaw.
Kon pare nga ko pare bu méttee bu war bi nga xam te ne bii moo war sa diggante ak Mor Kang Kang.
Waaw, pare woon naa ko pare boo xam ne bu arbitre bi soufflé ñu xam ne pare naa ko, ndax loolu rek laay ñaan, arbitre bi génn suñu diggante ba jàmm bañ jàmbaar la ba noppi.
Combat bi nekkul danger si wala risque?
Non, waaw, am na danger, ndax tey jii ñu ma waroon bëree bëriwuma ak ñoom. Xam nga, ñu ma war a am tamit amu leen. Ma amoon combat maat ambulance bu kees, Yàlla def nañ antuwul, ñu jox ma Mor. Xam nga tamit liggéeyaat la rek, ndax Mor mbër la, xeebu ma ko benn yoon, sama nawle la, sama lépp la, te musuma ko xeeb te du ma ko xeeb mukk, musuma ko xeeb mukk. Waaw, tamit lu may wax chaque jour rek. Waaw, après dañ maa woo wax ma lu mel noonu, na ma combat bi yàqu na tamit, mu metti ba daal, ndax pare sa combat mu des benn fan, xaw ma 2 jours, nga jël say alal def si, jaay say bien, xam nga, yoroon ay xar, yoroon jaay lépp.
Jaay nga ay lépp dugal ko ci combat.
Lépp combat bi, combat nekkul combat xam ne dama ko doon ñàkk. Lépp loo xam ne dama amoon benn jël naa ko jaay ko, di wàcc suma combat pour am ndam. Waaw, mais Yàlla dogalam ak fan yi lu fi jaar, lu fi xew mi Sénégal dafa yëngu, mooy loolu. Dama làmb dafa metti, dama si financé xaalis, dama si ñàkk xaalis, di def lu nekk. Waaw, ndax ku xam Youssou, xam làmbam, xam da ciy fere, xam siy fere bu baax a baax a baax. Waaw, dem man tey biskin tey fekk moom sax Séné Ndakaaru fii.
Comme bisu tey bii nii.
Biskin tey bi.
Ci àll bi di pare.
Moom si àll bi di pare, jël suma moyen jox sëriñ ñi foofu, fay ñëpp. Ba tey ni may waxee yow rek, avant may yëg kii bi, information bi, valeur 300 000 jéene naa ko. Billaay wallaay, mais tamit sant Yàlla la rek.
Lépp bëggoon am combat pour mu réussir.
Non, ndam rek.
Bëggoon am ndam pour mu.
Ndam kese, man ndam rek ma ñor. Ndam moom nu ma ko amee nu ne jaral na ma ko. Nu ma ko amee nu ne tamit sama gars yi sonn si bëgg a dee. Ñoom lekk ñu woon ku si mel ni Mour Touba ak Mbay Fall laay jiyee taala, ñooñu nga xam dañuy sonn si man, ak sama grand Pape Mané ak ñànka. Ñànka daa bàyyi temps yëpp gaynde gi Fond Lion ba nii nii rek chaque jour. Xamante ba nga ñëw suñu kër nga ko fekk simbul deful dara, lépp bàyyi temps am nekk si àll bi, ñooy ànd guddee bëccëg. Xam nga, ñu duggandoo fu nekk, demandoo fu nekk, man moom. Waaw, mais tamit lu Yàlla namu la, moom yëgugu ko sax, ndax maa woo rek ma génn. Mais tamit maa ngi leen encouragé ñoom, ndax su ñoom la gën a métti, ndax ñoom tamit dañu doon génne seen xaalis di si def. Waaw, dañu doon yëkkati seen xaalis di ci def, am ay blessure, ñuy gaañu, xam nga. Mais sant Yàlla, ndam lañ bëggoon tamit, ndam dinañ ko am. Yoon jeexu si rek, waxu si lu jeex. Waaw, di nuyu sama waa famille yaay, muy sama waa kër maam, su mel ni ñoom tamit ñoom grand as Thiam, ñoom tamit dañ cee sonn. Waaw, ndax su ma tuddee Pape tudduma leen.
Dañuy Pape sa nijaay.
Waaw.
Sonn ci yow nag.
Waaw, ndax xam nga làmb ñëpp Pape lañ gën a xam, mais tam su ma ko tuddee Waaw, mooy sa xarit.
sama xarit moom.
Su ma ko tuddee tudduma yeneen gars yi, kon famille bi dañuy mer. Waaw, mais su ma nuyoo sama famille yaay, Pape Maan laa ko jiitale. Su nekkee famille sama famille kii, ma teg si as, ndax tamit ay doom baay doom di yaay lañ. Moussa Pène tamit, ñoom ñëpp sama ñoom yaay ñoo doon jógee yéen dëkk àll yi, sama mbokk yi ñoo doon jógee Waalo, ñoom ñëpp dama leen woo instant yi nii.
Dañu ñëw ci combat bi.
Bañ a am na koo xam ne est-ce que nekkul nii si yoon bi di ñëw, mais tamit sant Yàlla.
Waaw.
Mais li mës na la arrivé sa carrière, ngay préparer combat, dem ba dugg ci semaine combat bi, nga am ci nga am lu am ba combat bi amatul wala?
Non, musul am. Lii moom mooy soog a dal, musul am. Waaw, pare combat mu toll fii mu yàqu, moo ngi soog a am, waaw.
Métti na.
Mais yii trop yëg naa ko. Te Fils de Balla bu mu ko dalee dama doon mbalak di ko tooñ. Mais ndeke day ndeke boobu yet bi si man la jëm si.
Boobu xamoo lu muy
Yee.
Kon fi mu toll nii, li nga defoon ak fi nga demoon yëpp à zéro fi mu toll nii.
Non, du nekk à zéro, dama leen woowaat rek ne leen nañ dolli ñeex yokk cere rek.
Kon bagage yooyu kon duñ ko sànni.
Non, bagage duñ ko sànni, dañ koy denc. Xam naa ne moom stade moom Ku soj bu yeboo ñëpp soj ñooy stade, ndax boo ko tijjee moom dina saf saaf, waaw.
mu gën a forox. Mais tey promoteur bi mu amee déggante ngeen wala?
Waaw, promoteur bi déggante nañ, woo na ma expliqué ma, mais tamit moom mënu si dara, man tamit mënu ma si dara, kenn mënu si dara. Lu ndogal lu wàcc la. Tamit Sénégal am ay tiis, am ay naqar, dañuy nangu rek ndax ñun ay doomu sénégalais lañ, nekk ay Sénégal.
Tey tamit moom muy ndaw di soog a ñëw ci làmb, muy premier sortem, mu génne millions yu bari jox leen, tëgg leen, bëgg journée bi réussir. Kon li am tamit nekkul coobareem, nekkul lu nga xam tamit lu ko gënal la. Bu sañoon tamit combat bi jàll réussir, ku ci nekk mën a dem xool leneen.
Waaw, dëgg la, ñun ñi ñëpp, man mii loolu laa bëggoon, Mor loolu la bëggoon, Ibrahima loolu la bëggoon, ndax Ibrahima tegaat na yeneen journée. Te tey jii journée yooyu bu ko bëggee boole suñu journée bi, amaan day met si côté am, ndax suñ combat ñoo njëkk a taxaw combat ñooñu. Tey jii ñun lu mu xat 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 ñun lay njëkk a jàppal dat ñu bëri balaa moo jàppal kenn. Tamit bu nekkee tamit ñu doyee di wala ñu ba kii, dinañ wax moom ne ko lii ak lii, te moom affaire jugul si moom, mais duñ ko teg benn toor, duñ ko teg benn coono pour muy sonn di ko woo naa ko jox ñu lii ak lii. Non, non, man Youssou nag man du ma ko def, damay toog sàngowaat sama mbaalaanu sutura rek, xaar Yàlla, waaw. Waaw.
Léegi tey comme instant comme lii am na nii, maa ngi ñëw sànq, am na ku ne ma Youssou amee na ay bor yu bëree bëree bëri, loolu dëgg la wala?
Non, dëgg la, ndax bor mun na ñàkk. Ku si mel ni Lamine Golo rek, Lamine man moom laay masawu sax, ndax dem na fu nekk, démb la jógee Kolda. Moom Lamine, ndax combat bi. Kon tamit sant Yàlla, maa ngi koy masawu, masawu naa ko bu baax a baax sama waa écurie nga xam ne boobu ba tey ñoom Thiat Daouda Fall, Fils de Balla, Garga, xam nga booy école, ñoom ñëpp dañoo jëloon lii def ko seen yitte. Ñoom ñëpp chaque jour di ñëw di teew, di ma yokk courage. Damay toog sax ku su mel ni Thiat Daouda Fall woo ma, dama Youssou foo nekk, am ñu ñaar am rusel dox suñu diggante. Ma ne ko maa ngi fi, mun ma ñëwal école ba, damay bàyyi lu may def yëpp ñëw. Fils de Balla waxi nopp. Waaw, ñoom ñoo ma gënoon bëgg ndax combat bi daanaka combat Thiat Daouda Fall la woon. Mais tamit toog bëre woo day metti sama man, ma jël combat bi rek, mais ba tey mooy loolu.
Am na solo. Kon boo amee message booy lancé ci réew mi, ndax yëngu-yëngu réew mi moo tax tey lii yëpp ñu mujj ko renvoyé, ban message ngay lancé tey ci réew mi, yëngu-yëngu bi nga xam te am na fi ak ndaw ñi nga xam te mi ngi génn def manifestation tey ba ñu arrêté activité yu bëree bëri?
Waaw, mooy comme lu ma wax rek, ñun moom amuñu lu dul làmb. Tamit daam ñoo xam ne dañuy bëggee suñu gars yi, daanaka ñoom ñoo nekk fii, ñoom tamit ñooy yëngal. Ñun amul lu ñuy wax, dañ leen di ñaanaat courage rek, di leen encourager, di leen wax réew suñu réew la, luñ fi yàq lu ne après day métti suñu kaw, ndax ñoo koy defar, ñoo yokk ci, dañuy yokk ceeb, yokk diwlin ñi, te juróom dërëm yooyu ñu si yokk yooyu moo ñuy rey. Xam nga suñu te yor kër yor famille dafa metti, moo tax booy bu ñu génnee rek sonn nañ, ñoo ngi leen encouragé ndax dëkk bi tàng na trop. Waaw, mais xew-xew yu jot am yëpp, ñu si ñàkk seen bakkan, Yàlla na leen Yàlla yërëm te xar leen ajana, ñu si am blessure Yàlla na leen Yàlla saafara ñu tane. Waaw, bëggee ñoom ñëpp di ziare ñëpp, ndax réew mi naa am jàmm rek, bu amee jàmm rek ñun ñëpp am jàmm, làmb ji kon ne, ndax booy dañoo bëgg làmb, dañoo nam làmb, amuñu leen lu làmb. Football gaa neex na, dañ koy bëggee, dañ koy seetaan, mais làmb nu muy def Sénégal dara du ko fi def, waaw.
Mais ku ne xam ne tamit julli gi ñëw na bientôt, ci lu yàggul dara, tey ñi la doon jàppale dañuy continuer di jàpp wala fi mu toll nii noo leen di woowaatee?
Non, instant am na ñoo xam.
Parce que julli gi jege ci na, yaa ngi doon xaar reliquat pour mu ñëw, pour nga jënd xar pour mën a tabaski, nañ ko wax.
Waaw, maa ngi doon xaar pour bëre. Noppi lu ma fi manqué woon yëpp ma def ko, ndax su ma Yàlla defoon ma bëre ba daan, su ma xëyee rek lépp lu ma metti woon rek, ndam li rek jaraloon na ma lu nekk, jaraloon na ma lu nekk. Mais tamit comme que Yàlla indi ndogal bi wàcc ci kaw doomu aadama yi, mënuñu si dara, waaw.
Gis kon bëgg naa ci yow.
Waaw, di nuyuwaat ñëpp, di masawu comme sama gars yi ñu ma la limal sànq rek. Ku si mel ni Mbaye Fall, Moo Touba, Talla Laye Dieng, ñoom Pape Mané ñànq, ñooñu xam ne ñoo yor sama staff pour wuti gàllaaj, ñooñu laay masawu, ndax bu nekkee man rek sangul defal lii li laa ci am. Ñoom laay masawu at sama booy yi nga xam ne ñoom doon pare combat bi, dem ñàkk seen xaalis, dem defar ay tiset, ñoom ñëpp instant yi kenn yëgu ko kenn, ñoom ñu dem defar seen tiset, waroon ñëw dimanche soutenir ma, am ñu jot a jënd ay bologu bee, ku su mel ni ñoom Alaaji Fall, xam nga ñooñu ñëpp ko jàppoon si combat bi, Modou Gueye. Mais tamit ñoo ngi leen di dégluwaat, di leen lancer appel, di leen wax julli bi ñëw na, comme que xas, waaw, comme que xasoon nañ see jàpp ba am benn daan bu ñëw, nañ si gën a jàpp rek ñu am lu ñu jullee yee.
Merci beaucoup, bëgg naa ci yow.
Waaw, maa ngi lay ziar, di dem dëkk yi ma dem, comme ku si mel ni Bawal, xam nga Waalo mi nga xam ne fa laa dëkk, sama papa fa la dëkk, ah Kolda sama mbokk soxna yi, Gambi Waaguwaan nga xam dafa doon jóge Gambi ba fii ñëw, maa ngi koy woo, xam nga di ko masawu moom tamit. Sénégal bépp bépp, fépp foo xam ne rek am naa fa ñoo xam ne dañu may tiitar di ma safoo rek, maa ngi lay bëgg. At malien bi, sama malien bi, su ma nee malien bi rek moom xam na boppam, Aliou Mbaye, waaw, di bëggee ñëpp. Grand Iba bu jàmbaar, moom tamit sonn na si, ndax poster boo gis fii poster rek moom moo ko defar, waaw. Fara Ndaw maa ngi koy bëggee waat bu baax a baax a baax, di ko siyaar, di ko nuyu. Pape Mama Fall, sama papa, sama xarit Kéba Kanté an Ndaw Ndongoloo, moom du ma lim te du ma leen lim, Ndongoloo, waaw, ak Addu Mbaw. Mais kenn du Lat Diop, waaw, kenn du Lat Diop. Teg nuyoo si loxo Omar Mbaye, Omar Mbaye laay kii mu lancel ma ko suñu président mi Lat Diop, mi nga xam ne ñun Géejawaay dañ koy tiitaroo bu baax, ndax siy jàpp bu baax a baax a baax. Ñun bu ñu nee ba amuñu kenn ku dul moom, moom la ñuy tiitaroo. Ñun Lat Diop rek la ñu am, namuñu kenn ku dul Lat Diop, waaw. Omar Mbaye, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Sitwen bina.